فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu wéral ko te sàmm ko ba li mu yéene liggéeyal lislaam yépp ci toolub Xaadimu rasul mu man koo liggéey te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu kilifa ak barab bi di sëñ Moustapha Diatara, di leen nuyu ci aw turam yéen ñëpp, yéen ñi nga xam ne yéen a teew ci jataay bi ak ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy topp ci jumtukaay yu xarala yi. Di sant sunu borom tabaraka wa taala bu baax ci may gi ñu may ñu am ak tal ak fekke ba mën a tàmbaliwaat liggéey bii nga xamante ne bi baaxoo nañ koo amal ci weer wu tedd wi, ci barab bu tedd bi. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di leen sant ci seenub teewaay, di nuyu tamit école yi nga xamante ne bi fa ngeen jógee, ña ko jiite ñëpp ak jàngalekat yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen nuyu yéen ñi nga xamante ni bi yéen a leen teewal fii. Comme ni ngeen ko xamee, ci weeru koor gi aada la ci bibliothèque Cheikhul Khadim muy Daaray Kaamil, ci ndigalul Sëñ Moustapha Diatara mi nga xamante ne bi moo ko jiite, ñuy taxawal ay jataayi xam-xam yoo xamante ne bi dañ koy dundalee weer wi, dundalee ko barab bi, ngir ay jubluwaay yoo xamante ne bi moom lañ ci am. Jubluwaay yooyu bokk na ca dundal weeru koor wu tedd wi nga xamante ne bi bu ñëwee nit ñi dañ cee war a profiter, fexe ba am ci ay yiw yu bare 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 bare. Te yiw yooyu nag yi ci ëpp solo mooy jàng ci sa mbirum diine, tasaare ci mbirum diine. Moo tax ñuy amal jataayi xam-xam yooyu, di ci woo ay boroomi xam-xam ñuy leeral ci fànn yu wuute. Am na ci fànn yoo xam ne ci wàllu diine lay jëm, am yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram lay jëm, am yoo xam ne ci wàllu social lay jëm. Yooyu ba weer wi tàmbalee ba léegi ñi ngi ci. Tamit am tamit ay bind yoo xamante ne bi kilifa barab bi moom moo koy def àjjuma ju nekk, mooy ay leçon yoo xamante ne bi dañuy jël ci mbind Cheikhul Khadim yi, rawatina ci ndénkaane yi nga xamante ne bi def na ko tamu yu am solo. Àjjuma ju jot kilifa barab bi di Sëñ Moustapha Diatara jël ci benn, firil ko mbokki taalibe yi nga xamante ne bi teew nañ fi. Muy ñaareelu xeetu jataay bi. Ñetteelu xeetu jataay bi nag mooy lii ñu bëgg a tàmbali tey jii, te mooy jongante yi ñu war a amal ci diggante école yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci biir dëkk bi. Moo xam école yi nga xamante ne bi seen njàngin arabo islamique la, wala école yi nga xamante ne bi ay franco arabe lañ. Loolu lañ bëgg a tàmbali tey, muy lu am solo loo xamante ne bi jubluwaay biñ ci am rek mooy fexe ba encouragé ndaw yi nga xamante ne bi ñooy jàng, ñuy gën a fonk xam-xam, gën a fonk gëstu. Jubluwaay bi ci tege tamit mooy ñu fexe ba xam ba takkale ndaw ñi ñëw ci barab bi, ñu gën leen a xamale ak barab bi, ñu xam ne barab bi seenu barab la, ndax ay téere fi nekk, te téere yi fi nekk dañoo bëgg ku ko jàng, ñu bëgg bu ñëwee tamit xam téere yi fi nekk, man di fi ñëw di ci jariñu. Ñetteelu jubluwaay bi mooy jànguwaay yi nekk ci dëkk bi tamit ñu mën koo def barabu seenub daje boo xamante ne bi seenu xamante danañ leen gën a xam, kenn ku ci nekk mën a xam moroomam, ndax bari na école yu nekk ci dëkk bi di yëngatu ci wàllu jàng ak jàngale, te yu ci bari da ngay dégg seen tur waaye xamoo ku ko moom, xamoo ban système la ñuy doxal. Bu ko defee buñ tasee ci barab bi, kenn ku ci nekk présenté boppam, loolu danañ ko gën a xam, dana gën a mën a tasaaroo, muy doon njariñ loo xamante ne bi dana mën a àgg ci ñëpp. Kon loolu mooy jubluwaay yi nga xamante ne bi moom lañ am ci taxawal jataay yu mel nii nga xamante ne bi moom la ñuy taxawal. Tey nag di àllarbam ñaareel bi ci weeru koor gi, ñu war a tàmbali jongante yi ci njëkk. Jongante yi tamit ñaari façon jongante la. Am na yoo xamante ne bi ay Laaj lay doon yoo xamante ne bii day jëm ci waa fànn yu yaatu, ci anam bu anam yu yaatu daal, yoo xamante ne bii benn bu ci nekk danañ ci laal ay question. Beneen xeetu jongante bi nga xam ne incha Allah ca kanam lay doon, ci bis yi ñëw ca kanam lay doon, mooy jongante yi ñu tuddee musaabaqatul mutuun, nga xam ne dañuy jël ci téere yi nga xamante ne bi ay way la, rawatina yi nga xam ne moom la ku baax yi def di Cheikhul Xadim, ñu tàmbalee ci woo ci ñi nga xamante ne bi ñooy majalis yi nekk ci biir dëkk bi, ñoom it ñu ñëw, ñu tànn benn téere di leen ci tariloo ak di leen ci laaj ay laaj yoo xamante ne bi danañ nattu seenu dégg téere boobu fan la ci toll. Yooyu tamit incha Allah ci fan yii di ñëw danañ ko tàmbali. Tey nag ñaari jongante lañ fas yéene amal. Jongante bu njëkk bi ci xeetu école bi ñuy tuddee arabe franco arabe moom lañ koy tàmbalee incha Allah. Sëñ Mbacke Diop mii nekk sama càmmooñ moom mooy def présentation bi. Jonganteem ñaareel bi ci école yi nga xamante ne bi arabo islamique ci lay jëm, moom sëñ Xat Fàkk Sëy mii moom mooy taxawee, mooy def présentation bi. Bu ko defee sëñ Assane Diouf ak sëñ Cheikh Diatara ñoom ñaar ñooy yor notation bi ak di vérifier waale réponse yi nga xamante ne bi moom la ñuy joxe. Bu ko defee ñoom ñooy commission ak ñooy commission bi nga xamante ne bi ñooy saytu activités yi nga xamante ne bi moom la ñuy def ci biir daara ji, te lii bokk ci. Bu ko defee tamit ñu ngi leen di sant ñoom it bu baax a baax, ndax yëg nañ coono bi ñu ciy daj, ndax waajal laaj yi kenn ku ci ne xam na ne liggéey bu jafe la, te ñu ngi ciy daj ab coono bu métte métti. Kon ci turu Sëñ Moustapha ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, di ñaan sunu borom dajaleen ci ak ngërëmul Seexul Xadim mi nga xam ne moo tax ñu koy def. Bu ko defee jongante yi tamit am na ay sart yoo xamante ne bii daanañ ko fi fàttali, ñu bàyyi ko xel. Sart yooyu dañuy xool yi ci ëpp solo rek ñu fàttali leen ko, te ndax yu ci bari matal ngeen ko. Mooy kii bokk ci jongante bi de fokk mu nekk koo xam ne ab élève lay doon ci jàngukaay yi nekk ci biir dëkk bi. Kon nit ku nekkul élève ci biir jàngukaay yi ne ci biir dëkk bi mënut a ñëw di participer ci jongante yi. Loolu ñu bàyyi ko xel. Ku ci bëgg a participer fokk nga nekk ci benn école. Bu ko defee tamit école bu nekk tamit kenn nit moo lay teewal. Loolu yaakaar naa matal nañ ko. Beneen bi tamit mooy kenn ku ci nekk boo ñëwee na nga def présentation, ñu mën a noter sa tur ba xam yow mi représenté école bi yow yaay kan, ndax ñu mën laa xàmmee ba bu fekkee Yàlla dogal na nga continuer ñu mën a ràññetle ki nga xamante ni bi moo leen teewal, ba buñ demee ci war a joxe neexal yi ñu mën ko koo jox. Bu ko defee tamit laaj yi ni muy bindoo ay laaj lay doon yoo xamante ne bi ci tàmbali bi dana am laaj yoo xam ne par kenn lañ koy jagleel, kenn ku ci nekk sab laaj yow dong yaa ko moom. Buñ noppee ci loolu tamit dana amaat laaj yoo xamante ni yéen ñëpp yéen a ko bokk. Bu ko defee yooyu ku njëkk yëkkati sa loxo yow lañ koy jox. Foofu tamit lañ fay bàyyiloo xel rek mooy ku buñ laajee ab laaj ku yëkkati sa loxo te fekk laaj bi daanuwut dañ lay bàyyi nga tontu. Bu fekkee xam nga ko ñu jox la note yi ñu la ci war a jox. Bu fekkee xamoo ko dañ lay wàññil nisfu daraja ndax yëkkati gi nga gaaw a yëkkati te laaj bi daanuwut. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Bu ko defee loolu tamit dana jar ñu bàyyi ko xel. Bépp élève boo xamante ni tamit am na tontu boo tontu jàpp ne baax na te ñun joxuñ la ci note, amoo droit ci biir jongante bi nga koy jàmbat. Da ngay bàyyi ba jongante bi jeex nga ñëw ci laaj na bi ci mbooloo mi seq loolu nga wax leen ko. Bu ko defee ñoom ñu saytu ko. Bu ñu demee ba xam ne li nga wax laaj na bi moo juum tamit ñoom danañ la jox sa àq ba mat sëkk. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Yaakaar naa sart yooyu mooy yi nga xamante ne bi mooy yi ci ëpp solo. Bu ko defee kenn ku nekk tamit boo tontoo ab tontu 10 poñ lañ lay jox. Loolu mooy doon notation bi. Bu ko defee tamit kenn ku ci nekk seconde yi ñu lay may mooy lu toll ci 30 secondes yoo xamante ni bi buñ laajee laaj bi moom lañ lay may pour nga xalaat. Bu jeexee te tontu woo ñuy soog di jox kaneen. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel ngir njëkkanteeg waxtu yi rek ñu yem foofu. Bu baneen yoon yeneen yuñ fàtte ci sart yi ñu mën koo fàttali incha allahu rabbi, ndax waxtu yi li ñu ci raw dafa bari. Bu ko defee tamit ñu bàyyi xel barab bi ci coow li ak dal gi. Alhamdulilah tey ni ngeen dugg see ànd na ak dal lool macha allah. Ni ñu toogee tamit ànd na ak dal. Nañ fexe ba loolu ñu continuer ko, ndax xam ngeen ne barab bu sell ci ngeen nekk boo xamante ne laaj na ak dal. Ku nekk ci barab bu tedd nekk ci weer wu tedd dafa laaj nga ànd ak dal. Dal googu ñu ngi leen koy gën a ñaan, ndax comme barab bi seen barab la, li ñuy def yéen a ko moom. Lenn lu ko yàq warta jógee ci yéen, lenn lu ko yàq warta jógee ci yéen, ndax yéen a ko moom. Kon loolu bàyyi leen ko xel bu baax a baax, ngeen fexe ba xam ne seen yëf la, lépp lu koy ñoŋal di ko gën a aar ngeen gën koo bàyyi xel. Kon dañuy daal di rek tàmbali jongante bu njëkk bi. Lu ngeen gën a dal rek, bu kenn tontoo tamit te tontu ba baax, Xëy na yenn saa yi feeñal sa mbégte du mën a ñàkk, waaye ñu feeñale ko ci anam boo xamante ne bi tamit dana ànd ak dal, dana ànd ak barab bi, dana dëppoo ak barab bi. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Kon yooyu yaakaar naa buñ ko bàyyee xel rek, incha Allah, buñ tàmbalee lii danañ ko mën a def ci ak dal, danañ ko mën a àggale tamit ci ak dal. Loolu lu ci am solo la, ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee kon dañuy daal di jox Sëñ Mbàkke Jóob Xudar mi nga xamante ni kenn la ci waa commission bi, moom mooy def présentation match bu njëkk bi. Bismillah, Sëñ Mbàkke. Bu ko defee xam ngeen ne jongante yi ñuy def nii dafa laaj ay neexal yoo xamante ne bi ñi koy def buñ noppee moom lañ leen di jox. At mu jot tamit dañuy am ay partenaires yoo xamante ne bi wala ab partenaire boo xam ne moom moo ñu ciy jàppale. Ren nag ñi ngi am Carrefour électronique, muy benn bànqaas boo xamante ne bi day yëngu ci wàllu électronique, nekk fële ca Ndakaaru. Ñoom ñoo nekk suñu partenaire di ñu jàppale ci wàllu neexal yi. Ñoom it ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Muy Carrefour électronique, barab bu am solo la boo xam ne mi ngi Ndakaaru. Képp ku fa dem, lépp lu aju ci wàllu jumtukaayu électronique rek foofu jàpp ne fa tana am na qualité. Ñoom it ñi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax xam nañ ne daara ji du daara joo xamante ne bi ay koppar dafay nekk yuñ leen di mën a jox, waaye at mu jot rek day am benn bonne volonté bu jóg taxaw boo xamante ne bi mooy jël neexal yooyu coobarewu ko, ñu mën leen koo jox. Kon Carrefour électronique ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal sunu borom gën leen a yokk. Bismillah, sëñ Mbàkke.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar. Xam naa du jar guddal, ndax sëñ Basiru mel na ne li ëppoon solo ci liñ waroon a tënk, tënk na ko. Bu ko defee dañuy tàmbali rek ci musaabaxa bi nga xam ne day dox ci diggante école franco arabe yi. Ci njëlbeen, bala ñoo tàmbali, dañ leen di jox kenn ku ne wax turam ak école bi muy jàngee ak it ki moom école bi, naan mu présenté boppam, présenté waale école bi ci lu tënku rek ak fan la école bi nekkee. Su ko defee ñu doog a dugg ci question yi mubaasaratan. Bismillah. Xasaba tartib rek ni mu tegaloo nii.
نصلي جميع المقادرين، نصلي جميع المقادرين والمقادرات والصغار والكبار، ونقول لكم السلام عليكم. اسمي Fallou Mbeng في مدرسة تفسير Mbacké Ndoumbé.
Waaw, da ngay présenté waale école bi, wax fi mu nekk ak ka nga xam ne mooy directeur bi pour ñu mën a xam dëgg-dëgg.
في حي Ndamatou, directeur Assane Cheikh Diatara.
Waaw, mën ngaa wax olof rek, comme que da ngay boole langue yëpp, wax olof benn yoon rek. Jërëjëf, jërëjëf. Léegi kon daa mel ne waa Tafsir Mbàkke Ndumbe ñoo doon présenté wu noonu, muy école boo xam ne mi ngi nekk fële ca Ndaamaatu. Serigne Cheikh Diatara mii di kenn ci ñi bokk ci commission bi, nekk directeur bi. Xam naa kon dañuy jox mbokk mi ci tege, mën na ko wax ci wolof rek te mu xaw a gaaw tuuti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Seexuna Sekk, di jàngee école Taysiroul Assir bu nekk te Touba Jéemul. Sëñ Moussa Diop Ndar moo ko moom.
Jërëjëf Serigne Seexuna Sekk. Ki ci tege.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Ahmadou Ka, jàngee Alxalil, nekk ci garabi Sëñ Ibra yi, yoonu garas Daarul Muxti. École Serigne Cheikh Walu Mbàkke moo ko sanc.
Jërëjëf Serigne Ahmadou. Ki ci tege mën naa présenté wu moom.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحييكم جميعا. اسمي حسن زك، المرشح لمدرسة مهد صالح مبكي توفيق الهادي، المدير بصير مبي، في حي سعود.
Jërëjëf. Kon day mel ne ñeenti école yooyu ñoo war a jongante tey jii, muy waa Tafsir Mbàkke Ndumbe ak école Taysir Asir ak Alxalil ak Tawfiqul Haadi. Xam naa dañuy tàmbalee rek ci laaj bu njëkk bi nga xam ne dañ koy jëmee ci waa Tafsir Mbàkke Ndumbe. Laaj bi nag kenn ku ne am nga ci benn, kenn ku ne tamit yaa koy tontul sa bopp. Ma asimatu Rwanda? Sëñ Fàllu, ma asimatu Rwanda? Capitalu Rwanda mooy ban capital?
Capitale Rwanda, c'est Kigali. Kigali.
Kigali. Aywa, baax na, Kigali baax na. Sëriñ bi ci tege, sëñ Seexuna Sekk, yaakaar naa tey Sirul Asir yéen a moom laaj boobu. Ma asimatu Burkina Faso? Burkina Faso lañ lay laaj, lan mooy ab capitalam?
Ouagadougou.
Ouagadougou, baax na, jërëjëf. Sëriñ Ahmadou Ka Alxalil, moom it laaj bu mel noonu la rek. Ma asimatu Libya, capitale Libye ban la?
Tripoli.
Tripoli, baax na, Jamil. Sëñ Tawfiqul Haadi, yaakaar naa sëñ Seexuna la moom it. Laaj bi moom it comme laaj boobu la rek. Ma asimatu al jumhuriya al jazairiya? Algérie seen capitale nu mu tudd?
Alger, Alger.
Alger.
Waaw.
Baax na, Jamil. Kon day mel ne kenn ku ci nekk tontu na question yi jëmoon ci yu njëkk yi. Ñu ànd ak dal tuuti, ñu ànd ak dal tuuti. Su ko defee dañuy dellu siwaat ci sëñ Fàllu Tafsir Mbàkke Ndumbe. Fi ay sanatin wulida as-Sayx Alhaaji Malick Si? Maam Alhaaji Malick Si lañ lay laaj, ban année la gane jamono?
1846.
1846, jumhur. 1855. Yow li nga wax daa mel ne da ko jiitu 1855. Kon dañuy ñëw ci Taysirul Asir. Fi ay sanatin wulida Cheikh Ibrahima Niass? Cheikh Ibrahima Niass, ñu gën koo xam ci Baye Niass, ban année la gane jamono?
1868.
Daa mel ne baaxut de, jumhur. Nañ ñëw ci soxna yi ba xam. Ah, 1900, 1900 rek, 1900. Aywa, Jamil. Kon dañuy ñëw ci sëñ Ahmadou Ka Alxalil. Fi ay sanatin wulida as Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin? Maam Cheikh Ibrahima Fall kañ la gane jamono?
1855.
1855, baax na. Moo maam Alaaji Malik ñoo bokk at muñ gane jamono. Sëñ bi nga xam ne moo jógee Tawfiqul Haadi, moom it yaa moom question bu mel nii lay doon rek. Fi ay sanatin wulida Cheikh Anta Diop, borom xam-xam bu mag boobu, kañ la gane jamono? Cheikh Anta Diop.
1887.
1887, loolu yàgg na de. Góor yàlla yi. 1920 23, 1923, laata sëñ bi di fi jógee rek la gën a jamono. Kon dañuy dellu siwaat ci Sëriñ Fàllu, mooy tafsir Mbàkke Ndumbe. Limaada summiyat suratul anbiya bi hada al ism? Saaru al anbiya ci alquranul karim, lan moo waral ñu tuddee ko tur woowu?
Li annaha sukkirat kasratul anbiya.
Baax na, mooy dañ fee tudd ay yonente yu baree bari yoo xam ne mat na 16 yonente, suñ borom da leen tudd ci saar wi. Loola waral ñu koy wooyee al anbiya, muy saaru yonente yi.
Sëriñ Seexuna Sekk Taysirul Asir moo moom laaj bi, moom it daanaka ci alxuraan rek lay jëm. Ma hiya al aya allati zukira fiha ismu masjidayni? Am na aaya boo xamante ni suñ borom tudd na ci ñaari turi jàkka, ban aaya la?
Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa.
Aywa jamil, al ijaaba saxiha, muy aaya bi nga xam ne suñ borom tudd na ci masjidul xaram di makatal mukarrama ak masjidul aqsa nekk fële ca Palestine, muy subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidil xarami ila al masjidil aqsa alladi barakna xawlahu, ba aaya di jeex. Sëriñ Ahmadou Ka, yaa moom laaj bi. Ma hiya al aya allati xutimat bi faslin min fusuli sana? Xam ngeen ne at mi ay saison la, am na ci aaya boo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala ci saison yooyu la ko tëjee. Boobu ban aaya la? Waa da cee tudd benn.
Fi qawli ilaafihim rihlata sitaai wa sayfi.
Waaw, ilaafihim rihlata sitaay wa sayfi mooy ashita di jamonoy sedd, sayfi di jamonoy tàngaay. Sëñ Seexuna moom it day mel ne moo jugee Tawfiqul Haadi wala sëñ Asan Sekk moomam laaj bi. Ma hiya suratu alxawaariyin? Saaru alxawaariyin ci alxuraan mooy wan saar?
Waxaatal laaj bi.
Ñu déglu tuuti, su ko defee moom mu mën a dégg question bi, dana ci baax. Sëñ Asan Sekk Tawfiqul Haadi, ban saar mooy saarul xawaariyin ci alxuraanul karim? Maanaam wan saar la ñuy tuddee noonu?
Soor Tawba.
Jigéen ñi, kan moo xam suratu Saf moom la ñuy tuddee al xawaariyin? Kon day mel ne kenn ku ci nekk sa ñetti laaj yi ñu la waroon a jox, jox nañ la ko. Kon sëñ Fallou, xam naa nga bàyyiwaaleel ñu xel bu baax. Laaj yi nag dañuy laaj ku njëkk a yëkkati yow yaay tontu. Buñ laajee te daanoogut, ku yëkkati da nga tontu. Kon ngeen bàyyi xel ba laaj bi daanu, kenn doog a yëkkati. Soo yëkkateet te eggaleeguñ, soo ko xamul dañ lay moyee ci li nga waroon a am. Kon ngeen bàyyi ba laaj bi dal ngeen doog a yëkkati. Yéen ñépp ko bokk nag. Man huwa saxaabiyu alladi sariba summa fa zaadahu quwwatan ala quwwatihi? Ban saxaaba mooy saxaabi bi nga xam ne dafa naan tooke? Tooke mooy poseen. Bi mu ko naanee mu dolli ko kàttan ji mu amee woon, dafa gën a dëgër. Kooku kan la? Tur bi lañ soxla.
Xaalid.
Ah?
Xaalid ibn Walid.
Sëñ Seexuna wala sëñ Asan Sekk.
Xaalid ibn Walid.
Xaalid ibnul Walid.
Waaw.
Baax na loolu nag. Ñu bàyyi xel ne poseen muy tooke kenn du ko naan, ab jullit sañu koo naan, ndax daa bokk ci ñuy jëfandikoo ngir xaru, te suñ borom subhanahu wa taala daa araamal ci jullit muy xaru. Waaye xëy na moom li taxoon mu def ko mooy ngir défendre l'islam, ci cause boobu rek la ko defee woon. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Laajum ñaareel bi, man huwa alladi laa tuqbalu lahu tawba? Kan mooy ki nga xam ne tuubam kenn du ko nangu? Sëñ Fallou Tafsir Mbàkke Numbe.
Sirku.
Ah?
A sirku.
As-sihru.
Ko sirku, sirku bokkaale.
Ashirk, ashirk baaxul. Sëñ ku njëkk a tàllal, sëñ Taysirul Asir, sëñ Seexuna Sekk.
Ab naafiq.
Ab naafiq baaxul. Sëñ Bale.
Murtad.
Asan Sekk.
Murtad, murtad.
Ku mortat.
Waaw.
Déedéet. Sëñ Njaay.
Ah, ayo, mooy koo xam ne dafa dem ba nga xam ne faatu ñëw na, ba nga xam ne daanaka rek faatoo ci des, mu ne tuub naa, ko kenn nangu ak tuubam. Kooku lañ jubloo wax, maanaam jamono bi nga xamee ne deefut nangu tuubug nit. Waaye lu jiitu loolu nag, nit ki su tuubee laataa muy faatu, suñu borom subhaanahu wa taala mën naa nangu ak tuubam. Ba ci bàkkaar bokkaale Yàlla, xam ngeen ne ku ko deewaale te tuuboo ko, moo tax lislaam di wax, waaye ku ko tuub suñu borom mën na la ko jéggal. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba tey ci laaj yi ngeen di xëccoo, ma hiya as-sajara allati wulida taxtaha nabiyullahi Isa alayhi salaam? Sayduna Isa ron garab gi nga xam ne ci la ganee jamono, nu mu tudd wala gan garab la? Yonent Yàlla Isa, garab gi mu ganee jamono ban xeetu garab la? Ahmadou Ka.
Sajaratu naxli.
Sajaratu naxl mooy naxil, mooy tàndarma. Kon baax na. Ba tey seen ñeenteelu laaj ci ñuy xëccoo, mal maqsuudu bi mustalaxi muttafaqun alayhi? Muttafaqun alayhi bis seen ngeen dégg ko ci bu ngeen dee jàng hadis wala mustalax, lan lañ ci jublu? Kan moo njëkk a tàllal? Sëñ Seexuna deuxième, sëñ Seexuna Sekk, Taysirul Asir. Ah, Alxalil Ahmadou Ka, Ahmadou Ka wala bismillah.
Almaqsuud bil muttafaq alayhi alxadis alladi rawahu Buxaari wa Muslim maan.
Kon mooy loo xam ne al imam Buxaari ak Muslim dëppoo nañ ci. Ñu bari nag buñ koy firi dañ naan ñëpp dëppoo nañ ci, waaye ñëpp dëppoo wuñ ci, ñaar rek ñoo ci dëppoo, muy Buxaari ak Muslim. Juróomeelu question bi dañ koy xëccoo ba tey, ñu may ñu ak dal. Fi ay sanatin ansaat al xukumatu as sénégaliya al madaris? Bismillah, kan la ci? Sëñ Assane wala sëñ Seexuna Seck, bismillah. Noonu yëkkati na ba pare, mais laaj bi daa daanoogut. Léegi da ngeen di teey bañ pare ngeen doog a yëkkati, wàccee leen loxo yi. Fi ay sanatin ansaat al xukumatu as sénégaliyatu al madarisa al arabiya al faransiya? Ahmadou Ka.
2002.
2002 baax na. Waaw, mooy ci ban at la école franco arabe taxaw te état Sénégal amal ko? Kon laaj bi ci mujj ci laaj yi nga xam ne moom la ñuy xëccoo, wala laaj bu jiitu bu mujj bi, ñu déglu tuuti. Jumhur ñu ànd ak dal. Man huwa awalu raisil barlaman fi xukumati Abdullahi Wade? Kan moo njëkk a nekk président assemblée ci gouvernement Ablaye Wade? Président Ablaye Wade, kan moo njëkk a nekk président assemblée? Kan ci kii yëkkati? Sëñ Fàllu, bismillah. Taysirul Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ah,
Moustapha Niass.
Moustapha Niass. Kan moo xam ci yenn ci des? Sëñ Seexuna Seck.
Mamadou Seck.
Taysirul Asir.
Mamadou Seck.
Mouhamadou Seck baaxul. Keneen ku xam? Jeexagul, des na, des nañ. Bu fekkee ne kenn xamu ko rek, ñu dem ci jumhur mu gaaw. Ah, kan ci? Déedéet. Jigéen ñi? Ah, déedéet. Youssoufa Diagne, Youssoufa Diagne, Youssoufa Diagne moo njëkk a nekk première, ki njëkk a nekk Ki njëkk a jiite li ñuy wax assemblée ci jamonoy gouvernement bu seen maam Ablaye Wade. Xam naa su ko defee laaj bi ci mujj rek ci ñuy xëccoo, ab suura lañ leen di laaj, benn image. Kon sëñ technicien, ngeen déglu tuuti wala ngeen xool bu baax sax. Su ko defee mu am benn suura bu mu ñu génneel, benn nataal, ñu xool ba xam kan moo ko xam ci yéen. Ayo, sëñ Fallou.
Mamadou Dia.
Baax na. Kon sëñ Fallou day mel ne tontu na laaj bi. Su ko defee ñu bàyyi xakam yi ñu xool ba xam kan moo ci gën a néewle ay poñ, ñu doog a jàll ci jawlab ñaareel bi. Kon foofu la wërngal bu njëkk bi yam. Su ko defee bu ñu xoolee ki gën a néewle ay poñ day dem toog, bàyyi ñett ñi ci des ñu continuer, incha allahu taala.
Léegi première jawla bi. Waaw, comme résultat yi ni mu demee, Tafsir Mbacké Ndoumbé 30 points, Taysirul Asir 20 points, Al Khalil 60 points, Tawfiqul Hadi 20 points.
Kon day mel ne dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo am kenn ku ci nekk aysruna daraja, muy kan ak kan, Sëñ Seex? Su ko defee ñoom la ñuy teqale, Seexuna Sekk ak Asan Sekk. Kon sëriñ, ñaari sekkeen yi yéen lañ fas yéene teqale. Léegi ku njëkk a yëkkati rek ci laaj bi ñuy laaj: masmul qarra allati taqa'u fiha dawlatu Palestine? Ci ban continent la Palestine nekk? Sëñ Asan daa mel ne moo njëkk a yëkkati, wala moom la? Kee mooy Asan, waaw, noonu la, waaw.
Australie.
Ayo, sëñ Seexuna.
Asie.
Asia. Kon sëñ Seexuna day mel ne moom moo mujj jàll. Sëñ Asan, ñu ngi lay sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar nga. Jongante moog loolu ñu ànd, faaw am ñu jong, ñoom ñëpp jàmbaar lañ. Kon dañuy ñëw ci Sëriñ Ahmadou Ka. Day mel ne moo ci ëpple woon ay poñ. Ñu xaw ñoo may tuuti dal. Daa taxaw gi ñuy taxaw di leen sàkku ci yéen ngeen dal, day jël ci temps bi lu bari. Kon ñu xaw ñoo may tuuti ak dal. Kon day mel ne Sëriñ Ahmadou Ka moom dañ koy tànnloo ci ñett yi.
Ñetti mexwar lañ am wala ñetti majaal, ñetti domaine lay doon. Moom moo ci ëppale woon, kon mooy njëkk a tànn. Léegi su ko defee dañuy topp ci ki ci topp. Bi ci njëkk mooy majaalul fiq, beneen bi majaalu siratin Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñetteel bi di almuridiya. Maanaam am nañ fi fiq ak biographie yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mouridisme. Ñett yooyu dañ ci tànn benn.
Majal Muridiya.
Al muridiya nee na tànn na mouridisme. Sëñ Ahmadou, laaj bu njëkk bi: fi ay sanatin wulida as Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma? Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma kañ la gane jamono, manaat?
1913.
1913. Baax na, xam naa jombul mooy turandoom xëy na Sëriñ Ahmadou wala turandoo turandoom xëy na. Sëñ Ahmadou, laaj boobu tontu nga ko, dañ lay joxaat beneen laaj ci mouridisme ba tey. Kam sanatan daamat xilaafatu as sayxi Saalix Mbàkke? Sëriñ Saalix xilaafaam ñaata at la diire?
17 ans.
17 ans. Waa baax na, xam naa bu dee ci milaad yi ak hijri yi dañuy rawante tuuti. Waaw, bu dee ci milaad yi mooy doon 18 ans, mais bu dee ci hijri yi 17 ans la. Kon dañuy noonu la, waaw, dañuy accepter question bi. Baax na, ndax xëy na tënkuñu, préciser wuñ daal. Buñ préciser woon milaad yi, su boobaa 18 ans lay andi, mais dañ ko itlaax noonu rek. Sëñ Amadou, laaj ñetteel bi: masmu muallifi hada al kitab as-sirajul munir fi sirati xadimil basir?
Cheikh Ahmad Bamba Mbakke ibnu Cheikh Mahamadul Muntaqa Bachir.
Ayo, as-Cheikh Ahmad Bamba ibnu as-Cheikhi Muntaxa Mbàkke mooy téere bu am solo boo xam ne yaakaar naa fi mu toll ni moom xëy na duñ ko laaj ab élève mu koy bañ a tontu, ndax dugal nañ ko ci programme école yi di ko jàng. École yu bari ñu ngi koy jàng léegi. Baax na, kon ñoo may ñu coow li tuuti, ñu wàññi ko. Xam naa bu dee ci Serigne Saleh day mel ne ñaar yëpp sax day mel 17 ans lay doon, muy milaadi ak hijri. Xoolaat nañ ko sànq, waaye day mel ne ñaar yëpp day doon 17 ans. Bu dee milaadi yi loolu lay tollool, même bu dee hijri loolu lay tollool. Léegi kon dañuy ñëw ci sëñ Fallou, moom moo ci tege woon. Ñaari majaal moo des, mooy siira ak fiq. Da nga ciy tànn benn.
Fiq.
Waal ci kaw.
Fiq.
Fiq. Kon Serigne Fallou day mel ne fiq la tànn. Laaj bu njëkk mooy: mata yaxsulu almasbuqu fadlal jamaa? Ku ñu raw ci julli, kañ lay am ngëneelu jullik mbooloo?
Isa adrak imam ma isa adrak imam ma isa adrak imam benn rakk rek.
Bu amee ak imam benn rakka, jamil. Ida adraka ma al imami rakaatan, bu boobaa day am yoolub julli mbooloo. Sëñ Fallou, ba tey sa laajub ñaareel ci fiq: uzkur anwaa al hajj. Aj màkkaay façon la, façon yooyu lañ bëgg nga tuddal ñu ko.
Alhaj salaas: al ifraat, tamatu, xiraan.
Mooy ifraat ak xiraan ak tamattu, mooy ñetti xeeti aji am. Mooy ci booy armal aj rek, wala nga boole aj ak umra, wala jiital benn bi soo paree teg ci beneen bi ci des. Sa laajub ñetteel mooy: maa huwa nisaabul ibil? Xam ngeen azaka, bu dee xaalis am na nu muy toll nga doog caa sañ a génne azaka. Bu dee jur am na nu muy toll nga doog caa génne azaka. Waaye jur yooyu nag, gileem, ñaata gileem ngay am doog a sañ a génne azaka?
Boo amee 5 ba 9, benn ngay génne.
Boo amee 5, xëy na ñaata ngay génne laaj ñu ko, waaye boo amee 5 gileem rek.
Benn.
Su boobaa da ngay sañ a génne azaka ci gileem. Kon day mel ne dañuy ñëw ci Sëriñ Seexuna Sekk, siira rek moo fi des. Kon xam naa siira rek lañ lay mën a jox. Ñu wàññi coow li, sooba tey ñi ngi baamtu ak a baamtuwaat. Nañ wàññi coow li. Teeloon nañ leen ko bàyyiloo xel ca bañ dajee ak yéen ndaje mu njëkk ma. École ya teeloon nañ leen caa bàyyiloo xel ca biir école ya. Barab bi Sëriñ Abdou Lahad la dendal. Suñuy dugg nañ respecté barab bi, suñuy génn nañ respecté barab bi, suñ nekkee ci biir nañ respecté barab bi. Bokkut ak musaabax yu ñuy defee ci école, su la neexee yuuxu, su la neexee tàcc. Wax nañ ko ay yoon yoon, kon ngeen dim lañ ci ngir Yàlla. Sàmmonteeg barab bi, xam ne kat Sëriñ Abdou Lahad mi ngi nii jege, téere yaa ngi fi. Am loo xam te ni nag bu ñu leen ko waxee benn yoon waruñu leen ko waxaat. Ay élèves ngeen, franco arabe ngeen nekk ak arabo islamique, ci yéen lañ war a gën a yaakaare ab yar. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi Sëriñ Seexuna Sekk, siira, man awwalu a'maami nabii sallallahu alayhi wa sallam islaama? Yonente bi ay bàyyi taxam, bàyyi tax mooy ku bokk ak sa baay, magam wala rakkam di góor, kan moo ci njëkk a dugg ci lislaam?
Hamza.
Hamza ibnu Abdil Muttalib. Man ngeen a fette su rek baax na, feeñal seen kii waaye jarul muy yëkkatiku. Ñaareelu question bi, ma awalu ghazwatin sharakat fiha nisa wa xamala baaduhunna asilah? Ban xare mooy xare bi nga xam ne ci la jigéen ñi njëkk a participer ci lislaam ba pare yor ngànnaay, doon jëfandikoo ay ngànnaay? Ban xare la? Turu xare bi lañ soxla. Ngeen ne jigéen ñi daawuñu xeex, dañ daan toppatoo ñi feebar, di leen faj ak di leen may ndox ak yu ni mel. Waaye xare bi moom jigéen jël na ci ngànnaay xeex. Ban xare la?
Xaswatu Xunayni.
Xunayni, jumhur ko xam. Gazwatu Uhud yaakaar naa mooy Nasiba bint Kaab, mooy jigéen ji am ne keroog jël na ngànnaay doon jàmmarloo ak yéefar yi. Man alladi qaala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam anta axi fi dunya wal axira? Kan la yonent bi waxoon ne ko yaay sama mbokk ci àdduna, yaay sama mbokk alaxira, ci saxaaba yi? Ko kan la, fu mu tudd? Maanaam àdduna ak alaxira yow laa fi jàppee mbokk. Ba mu defee almuaxaat bayna al muhajirina wal ansaar, muy mbokkale ñi gàddaay yoon ak lansaar yi, moom daa am comme tànn mbokkale koog moom. Ko kan la?
Osman.
Othman. Ayo soxna si, ah, Aboubacar. Ali ibn Abi Talib di doomi bàyyi taxam la ko waxoon. Kon sa laaj bu mujj mooy man hiya xakimatu ummahatil muminin? Maanaam suñu yaay yi nga xam ne ñoo nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kan lañ ci daan dàkkantele xakimatu ummihatil muminin?
Aïsa.
Ah, dañoo jum fii kon. Baax na, baax na, baax na, baax na. Xam naa fii dañ ko def 4, yeneen yi 3 la, kon baax na. Man na waa baax na. Kon léegi ñu bàyyi jumhur ñu xool ba xam kan moo war a kii. Ma laaj ko jumhur. Kon waa jumhur xëy na sànni tàccu lay doon ci yéen, nañ leen ko laaj benn yoon. Xakimatu ummahatil muminin kan la? Jigéen daanal ñoo tontu léegi de. Ummu Salama mooy soxna su am solo, bokkoon ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ca sulhul Xudaybiya taxawaay ba mu ca taxawee woon. Day mel ne fiq bee des na benn. Maa xukum man aftara fi nahari ramadan amdan? Ku dog ci bëccëgu weeru koor tay ka, lan moo di ab àtteem? Xam naa ñëpp war nañ ko tontu sax. Ayo sëñ bale day fay kafaara. Waaw, bu njëkk bi ñeent la, bu njëkk bi ñeent la. Bii laa laaj, bii laa laaj, ñaar yi rek mooy quatre, bi mooy trois. Kenn ku ne trois rek la. Ah, dañoo kii. Ñëpp Trois la, ñëpp trois la. Aha, ñee la ñuy kii, kii ñee ñoo moom fu mu toll nii. Bismillah, waa xakam bi.
Waa kon deuxième jawla bi nii la demee: Ahmadou Ka am na 30 points, Fallou Mbeng am na 30 points, Cheikhouna Seck 10 points la am. Xam naa moom kon mooy xaar rek ñi ci des continuer.
Jeexal jeexal jeexal. Kon day mel ne Serigne Ahmadou Ka Alxalil ak Serigne Fallou Mbeng Tafsir Mbacke Ndumbe, ñoom ñaar ñooy kii. Question française yi mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Am na question française yoo xamante ni français lay doon. Xam naa dañoo bëgg mujjee ko benn yoon rek, su ko defee ñu daal di jiital arabe yi, bu jeexee ñëw ci français bi, ndax xam ngeen ne franco arabe la. Dana am wàll woo xam ne dañ koy jagleel français, lu jëm ci wàll SVT ak math ak jëmmi matière français ci boppam. Yooyu insha allahu taala ngeen bàyyi ko xel, mi ngi ñëw ci kanam. Léegi asila tanafusiya lay doon ba tey, wala kenn ku ci nekk dañ lay jox ñett. Suñ paree ñu doog a ñëw ci tanafusiya bu mujj bi, mooy doon français. Léegi sëñ Ahmadou, man huwa al wazir, wazirul bia xaaliya? Man huwa wazirul biati xaaliyan? Ministre bi nga xam ne moo yor wàllum environnement actuellement, nu mu tudd, mooy kan?
Daouda Ngom.
Seyid Daouda Ngom, baax na.
Ngom.
Sëñ Fallou Mbeng, man huwa mudiru minaayi Dakar? Kan mooy directeur port bu Dakar? Port Dakar, kan mooy directeur bi actuellement?
Abdourahmane Diouf. Abdourahmane.
Abdourahmane. Sëñ bi Waly Bodian Diouf moom mooy directeur port fi mu toll nii. Sëriñ Ahmadou, sa laajum ñaareel ci sarfu la jëm. Sarrif hadihi al jumla min al mufradi ila al muthanna. Dañ lay jox ab jumla di la ko jëleeloo ci benn nga def ko ñaar. Déglul bu baax. Innal walada maridun. Innal walada maridun, moom nga ñuy sarful ci mufrad, def ko mu nekk muthanna, jëlee ko ci benn yóbbu ko ci ñaar. Ñu xaw a noppi tuuti, coow li mi ngi jug de, mi ngi jug de coow li.
Bismillah. Innal waladayni maridaani.
Innal waladayni Maridaani.
maridaani.
Jamil, nga bàyyi xel ne foofu ismuy nabi day nekk musanna, te musanna yaa lañ ko war a nasabee di ko rafaawi alif. Sëñ Fallu, même laaj bu mel noonu la. Sarrif hadihi al jumla min al mufradi ila al jam'i. Ab phrase lañ lay jox, nga jëlee ko ci benn def ko mu nekk mbooloo. Ka anna rajula muhandisun. Ka anna rajula muhandisun.
Ka anna rijaalu muhandisun.
Aha, waxal ci kaw.
Ka anna rijaalu.
Ka annal
Ka.
Ka anna rajula muhandisun. Ka anna rajula muhandisun.
Ka anna rijaala.
Aha.
Muhandisun.
Muhandisun. Jigéen ñi. Muhandisun la, loolu baaxul. Ka anna ayo ah ka anna rijala muhandisuuna. Muhandisuuna lay doon. Moom da ko def mufrad te warta nekk mufrad, jamoo lay nekk. Laaj bu mujj bi ci sëñ Ahmadou ci arab bi, mu ne: maa hiya axiru salaatin salla biha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam? Gan julli la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujja julli, maanaam julli gi mujja jiite ci dundam, gan julli la?
Jiite nga.
Waa gi mujjee jiite.
Salaatul maghrib.
Salaatul Maghrib baaxul de.
maghrib.
Sëñ Bale, ah, salaatul fajri mu julli fajar la yonent bi alayhi salaatu salaam mujjee jiite ci dundam. Sëñ Fallou Mbeng, yaa moom laaj bi. Masmu almakaan alladi laqiya fihi Moussa bil xadir wala bil xudar. Yonent yàlla Moussa ak jaamu bi yàlla boobee di xadir wala xudar, fan lañ dajee? Fuñ dajee woon? Barab ba lañ bëgg nga wax ñu nu mu tudd.
Fil bahri.
Fil baxri. Wax de mooy géej xanaa.
Géej gi ni mu tudd ngay laaj.
Barab ba am na tur wu mu tudd de. Barab ba yonent yàlla Moussa dajee ak jaamu bi yàlla ba di xadir. Jëmhur kan moo ko xam? Ah, majmaal bahrayni. Bu dee baxr mooy jëmmi géej gi ci boppam, mais bu dee majmaal bahrayni mooy ñaari géej ya nga xam ne dañuy dem bay duggante, seeni ndox di duggante te géej gi bokkuñu. Waaw, moom la français yi di wax l'embouchure. Aywa, sëñ tubaab nee na mooy l'embouchure, mooy ñaari géej yoom dañuy dajee bay laalante. Bël ci wolof, moom la wolof yi di wax bël. Masha Allah. Kon day mel ne laaj yi jëmoon ci arab bi foofu la yem. Dañuy bàyyi sëriñ Mamour Fall mii nga xam ne moo feggoog sëriñ Basiru, di kenn ci waa daara ji, di jàngalekatu français. Su ko defee laaj yi yooyu mu daldi koy mën a laaj jëmee ko ci ñoom. Kon ngeen déglu bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Kon nous allons commencer à poser des questions, les questions françaises. On a dit que la table a été réfectionnée par le menuisier. La table a été réfectionnée par le menuisier. On demande de d'épeler le mot réfectionné. Dans cette phrase-là, la table a été réfectionnée par le menuisier. On demande d'épeler le mot réfectionné. Comment on écrit réfectionné?
Réfectionné.
Oui, réfection, oui.
R.
R, oui.
Accent aigu. Accent F. Accent F E. C.
On t'écoute, oui.
T I O.
T I O, oui.
T O 2 N.
Très bien, 2 N.
Accent aigu E.
Très bien, très bien, réponse juste. Très bien. On a très bien, réponse juste. Waaw, donc ça va. Bon, voilà la première question. Ah, arrêtez, arrêtez. Xale daal jàmbaar la, jàmbaar la trop. Waaw, day xale sax ah. Waaw, il est brillant, très bien, il est brillant. Waaw, si yow. Tubaab dégg nga tubaab ah, il est brillant. Mu ne il est brillant, mu ne ko dégg nga tubaab ah. Yow da nga làkk tubaab noonu la dégg nga tubaab ko, macha Allah. Vraiment, il est brillant, très bien. Waaw, il est brillant, waaw. Waaw, voilà la première question. Deuxième question. On a dit que Fatou accueille ses invités. On demande toujours d'épeler le mot accueil. Fatou accueille ses invités. On demande toujours d'épeler le mot accueil. Oui. Monsieur?
A.
Fallou Mbengue, allez-y, on t'écoute. Comment on écrit accueil?
A. A.
A.
2 G. U. I. 2 L. E.
La réponse erronée. La réponse est mauvaise. Oui, allez-y.
A.
A.
2C.
2C.
U.
U.
E I.
E I.
2 L E.
Très bien, réponse juste. Très bien, réponse juste. Jàmbar Touba, jàmbar, très bien. Donc très bien, la réponse est juste. Bonne réponse. Troisième question. Ñu ne ñu noppi ngir Yàlla. Ñu di leen fàttali tamit ne ñu ngi ci barab bu tedd. Ñu waaw, ñu dégloo tey respecté wàlle barab bi waaw. Pour la troisième question, on demande que sert la coagulation du sang dans l'organisme? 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 Oui.
Pour faire l'énergie.
Pour?
Faire l'énergie.
Soit beaucoup plus clair.
Énergie.
Énergie.
De la personne, waaw.
Est-ce qu'on peut avoir une autre réponse? Est-ce qu'on peut avoir une autre réponse beaucoup plus pertinente? Je reprends. Que sert... Ah, d'accord. Que sert la coagulation du sang dans l'organisme? Maam deret lu muy jariñ ci doomu aadama deret maam bu kii bu coagulé bu demee ba mel lu xaw a way daal, comme disent les wolof waaw. Jën ñu joxe réponse bi. Alors mu ne elle sert à arrêter les hémorragies. Elle sert à arrêter les hémorragies. Ñu jàll ci quatrième question la. Quatrièmement, à travers quoi les ventricules et les oreillettes communiquent-ils?
Question yi dégguñ ko de.
À travers quoi les ventricules et les oreillettes communiquent-ils? Oui.
Les muscles intercostaux.
Les?
Muscles intercostaux.
Ah, est-ce qu'on peut avoir d'autres réponses? Ah, l'autre là, l'autre.
Les capillaires.
Ah, on a dit à travers les valvules. Oui. Ah, c'est une question qui est un peu. Cinquième question. Qu'est-ce que c'est que le volume molaire?
Qu'est-ce que?
Qu'est-ce que c'est que le volume molaire? Qu'est-ce que c'est que le volume molaire?
Volume molaire.
Oui.
Molaire.
Le volume molaire, c'est quoi le volume molaire?
Volume molaire.
On peut poser la question autrement. Qu'est-ce que c'est que le volume molaire ou bien c'est quoi le volume molaire? Ça, vous donnez la définition. La définition du volume molaire. Nga dañoo bëgg nga kii ko, nga définir ko, donner la définition. Ah ah, al jumhur noonu la ñuy wax, al jumhur wala ah ok.
C'est la quantité de sang.
Ah, soit beaucoup plus clair.
C'est la quantité de sang qui sort et
Ah.
entre.
Bon, il faut parler clairement et carrément.
C'est la quantité de sang
C'est la quantité de sang
qui sort et entre dans des points.
Hein?
Qui sort et entre des points.
Hein. La réponse est erronée, hein? L'autre? Ah, baax na. Bon, le volume molaire noté Vm est le volume qui occupe une mole de gaz, quel que soit le type de gaz. Di leen joxe loolu la leen joxe ko comme définition. Le volume molaire noté Vm est le volume qu'occupe une mole de gaz, quel que soit le type de gaz. Et voilà, sixième et dernière question. Qu'est-ce qu'une molécule? Qu'est-ce qu'une molécule? Sixième et dernière question. C'est une définition. Toujours vous définissez. Oui. Une molécule, c'est quoi?
La molécule.
Ah, n'ayez pas peur, bu tiit, bu tiit, n'ayez pas peur. Ah, N'ayez pas peur, oui.
On peut aussi.
Vous pouvez prendre l'autre micro. Ah,
On peut aussi déterminer comme un atome.
Non, non, il faut parler clairement et carrément.
Elle peut être définie comme un atome.
Hein?
Un atome.
Hein?
Comme un atome.
Mettons, c'est du jamais vu. L'autre?
C'est l'atome qu'on peut plus partager.
Bon, une molécule est la plus petite partie du corps pur qui puisse exister en possédant la propriété de ce corps pur. Loolu da leen joxe ko comme définition. Une molécule est la plus petite partie du corps pur qui puisse exister en possédant la propriété de ce corps pur. Bon.
Cheikh bi siñ si ayo bismillah note yi kon ñu déglu ñu partagé leen bu ko defee ñu xam kan moo ci raw.
Gañe moo dem final de, kooku mooy dem final xaare. Waa limaam nga am. Léegi kon xam naa Fallou Mbengue moom bu dee moom 0 point la am, mais bu dee Amadou Ka am na 40 point. Xam naa kon Amadou moo qualifié final. Ñu koy ñaanal Yàlla suñ borom defal ko tawféex, di gën a encouragé Fallou it mu kii.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب